Jërë ngeen jëf mbokki téléspectateurs yi, noo ngi leen di nuyu bu baax te di leen siyaare te di leen ñaanal jàmm. Nuyu baag siyaar baag ñaan nga ñu cay jiital Cheikh Sidil Muxtaar, xalifab Sëriñ Bamba bi, di ko ñaanal sama borom yàggal ko fi lool te mu wér. Noonu it lañ koy ñaanalee ku càllawloo ci sëriñ bi ak noo ca bokke, noo ngi lay jox wàccuwaay wala yàlla jox. Di siyaare bu baax ak a jox wàccuwaay xalifatul maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babil Mouridine di sëriñ Cheikh Jëmb, saa borom yàlla yàggal ko fi lool te mu wér. Mu mel ne delsi nañu ak yéen ci seen émission bi nga xam ni mooy seen émission gëstub mag ñu baax ñi. Saa su nekk ngeen di ànd ak moom, ànd ak seen mbokkum taalibe Serigne Mourtala Gueye. Saa su nekk nu koy ànd di gëstu mag ñi nga xam ni ñoo nekkoon ak Serigne Touba Khadim Rasoul, waaye doon ay mag ñoo xamante ne bi ay royuwaay lañ ba seenub taarix mbooleem loo ca am lu mu tuut tuut mën a jariñ ku ne. Tey nag jàmbaar ji nuy waxtaane si fas yéene koo gëstu muy maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babil Mouridine. Fan la ñu ñëw fii ci njaareem ci kër Cheikh Ibrahima Fall, digganteem ak kër gu mag gi Serigne Touba nekkoon su réewut lool. Nga xam ne bi nga xamante ne bi Serigne Touba Khadimal Moustapha nekkoon na fii ci njaareem, maam Cheikh Ibrahima Fall ci wet gii la ko fere woon, fii ci kër maam Cheikh Ibrahima Fall daan ko fi liggéeyale. Leeral yooyu lu ci bëri dinañ ko ànd ak ki nga xamante ni mooy Serigne Malick mi nga xam ni moo yor kër maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp. Waaye dinañ leen fas yéene mbooleem loo xamante ne bii wàccuwaay la fii ci kër gi te nekk fi loo xam ne dañ koy xool di ci fàttaliku maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp sunu jàmbaar jooju. Nu ànd koog yéen téléspectateurs yi, ànd koog Serigne Malick leeral leen ko ni nga xamante ni bii noonu lañ koy leerale saa su nekk ci seen émission bi di gëstub mag ñu baax ñi. Kon bu ko defee noo ngi leen di jox dig daje ci kanam tuuti, jërë ngeen jëf. Jërë ngeen jëf mbokki téléspectateurs yi Bichri TV, noo ngi leen di nuyuwaat rek comme ni leen ko waxee woon léegi ci seen émission bi di gëstu mag ñi. Nu ñëw fii nag tey ci kër maam Cheikh Ibrahima Fall ngir fas yéene ko gëstu lu ñuy gëstu ci moom at yi nga xam ne def na ko fii nga xamante ne bi mooy njaareem, nekkoon fekk sangam baax ba Serigne Touba Xaadimal Moustapha. Waaye mu mel ne bi nu fi ñëwee it ñi ngi fekk ki nga xamante ne bi mooy wattu kër gi di Serigne Gora, di Serigne Malick Fall, ngeen jéggal ma, di jëmm joo xamante ne bi moom mooy wattu kër maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp gi fii ci kër maam Cheikh. Nu fas yéene ànd ak moom wan leen mbooleem loo xam ne taarix la fii ci kër gi. Kon dañ koy jox mu nuyoog yéen, su ko defee ñu doog a dugg ci liggéey bi.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi jël Seydina Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, moom mi nga xam ne day lépp lu yàlla bind moom moo tax mu bind ko. Maanaam di sant Serigne Touba Cheikhul Khadim Khadim Rasul, di sant maam Cheikh Ibrahima Fall Baab Mouridina suñu yaakaar tey ak ëllëg, di sant Serigne Cheikh Ndigal Fall, di ñaan saa borom yàggal ko fi may ko wér, moom mi nga xam ne mooy nekk ci kër gi, moom mi nga xam ne day mooy suñu buntu ci maam Cheikh Ibrahima Fall, maanaam ñu nekk fi tamit ci ndigalam. Maanaam di sant mbokk taalibe yëpp, di sant ñëpp képp koo xam ne rek yaa ngi seetaan ak foofu fu mënti nekk ci àdduna. Maanaam di sant suñu mbokk taalibe bi nga xam tamit moom moo ñu seet ci barab bi, waaw sëñ Mourtala, maanaam ñëw ci kër gi tamit nga xam ne këram la. Mën naa ni kër gi moom képp koo xam ab taalibe nga rek ñëw nga fi rek sa kër la, kon dañ la fi yaatal, maanaam dina la yegg si nga si jàmm. Di ñaan sa borom bi tamit lépp loo xam ne tamit yaa ngi ko fi sàkku ak maanaam yaa ngi ko fi wut si ngir lu jariñ doomu aadama yi, jëriñ mbindeef yi, jëriñ taalibe Serigne Touba ak Cheikh Ibra Fall yi, maanaam sa borom defal la ci ndam, yow ak ki nga xam ne moom moo yor li nga xam ne moom moo tax nit ñi di ñu gis, maanaam di mbokku taalib bi nga xam ne moom moo yor wàllum caméra bi.
Di ñaanal sama mag jee tamit nga xam ne moom ngeen fi àndal, muy Cheikh Fall, nga xam ne sama mag la, moom ci moom laa topp, ñoo bokk ndey ak baay, waaye moo ma gën fop. Waaw, moo ma gën, moo ma ëpp yar, moo ma ëpp taalibe, gën maa baax tamit. Waaw, maa ngi koy ñaanal sama borom yàggal ko fi, may koy wër, may ko wér. Lépp loo xam bëgg na ko si yoonu Serigne Touba bi tamit, Yàlla na ko sama borom defal. Waaw, fii nag moom dafa doon barab boo xam ne maanaam 18 at la fi maam Cheikh Ibrahima Fall def. 18 at yooyu mu fi def nag, maanaam fii la ko def ci biir kër gi ñu tuddee ko Makkatal Mukarrama, ñu bari di ko wax Makka looy lay. Waaw, maanaam barab la boo xam ne tamit maanaam fii ñu taxaw nii, maanaam ci lee ci ginnaaw ne fee ñu nekk ne ci fee lee nekk sa ginnaaw, maanaam ab gamaat la woon. Gamaat la mooy mbaar yu mag yooyu nga xam ne am mbaar lu mag la woon la. Léegi foofu lañu daan togge ndog yi, ndog yu njëkk yi, ndog yi Cheikh Ibra daan toggal Serigne Touba Cheikhul Khadim. Léegi suñ ko mosaan a togg fee ba noppi ci gamaat gi fee daqaar gi ne, dañ koy indi ba fii ñu teg ko fi. Léegi fenêtre bi ngeen di gis, fenêtre la boo xam ne maam Cheikh Ibrahima Fall da ko daan ibbi, te nee nañ maanaam fenêtre la boo xam ne tamit tolloon na jamono joo xam ne li mu daan génn daawul bari. Waaw, li mu daan génn daawul bari, ndax at mi sax daanaka li mu ci daan génn daawul bari. Bu ko defee nag fenêtre bi la daan tijji, maanaam buñ toggee ndog yi ba indi ko fii teg ko fii ci kanam, moom mu tijji fenêtre bi daal di ñaanal mbooloo mi ñu yenu ko. Fekk buñ ko mosaan a togg ba noppi, dafa am beneen super boo xam ne maam Cheikh da nga daan toggal boppam fële ci biir barab ba. Moom la ñuy wax moo daan ànd ak fukki ndab yeeg ñaari. Léegi suñ ko ñëwee dañ koy toggee foofu ci biir ba noppi, dañ koy boole fukki ndab yeeg ñaari yóbbul ko sëñ bu mag bi. Léegi bu ñu demee nag su fukki ndab yeeg ñaari moom dañ ko daan dënale, waaye super bi moom ci la sëñ Tuubaa daan dogoo, ci la daan barkeeloo, mooy super bi maam Cheikh daan toggal boppam. Waaw.
Kon mbokki téléspectateurs yi, dégg ngeen kàddu yooyu mu ubbee ci barab bii nu taxaw. Kon mu mel ne sëñ Xaadim, suñu caméraman, kon nga wan ko mbokki taalibe yi, mu mel ne daqaar gi mi ngi nii, moom lay wax ni moom la, moom moo nekkoon gamaag gu mag goo xam ni fi la ñu daan toggee li nga xamante ne bii moom moo nekkoon ndog yi maam Cheikh Ibrahima Fall daan togg fii ci kër Cheikh, daan ko yit si Serigne Touba sangam baax ba fële ca kër gu mag. Mu mel ne dégg ngeen li mu wax it ci bu nu ko mosaan a togg ba noppi, jamono yooyu Cheikh Ibra bëriwut lu mu daa génn, waaye ci palanteer bii la daan taxaw ñaanal taalibe yi, muy bi leen wan léegi. Mu mel ni kon mbokk yi, ba tey nu ñu ànd ak sëñ bi Sëriñ Malick Fall ci waxtaan wi. Sëriñ Malick, mu mel ne bëggoon nañoo xamit lan mooy taarixub teen bii nga xamante ne bii moo nekk nii ci suñu loxo càmmoñ. Bëggoon nañ nga baaxee ci mbokki téléspectateurs yi ci teen bi dara.
Waaw kay, jaajëf ku baax ki. Maanaam teen bi nag moom ci li nga xam ne moom lañ toxalee ci mag ñi ak ci sëriñ bi nga xam ne moo fi ne, ñu sëñ Cheikh Ndigal, nee nañ teen bii Cheikh Abdoulaye Yakhine Diop bu Thiès moo ko fi gasoon. Moom moo ko fi gasoon Thiès. Teen la boo xam ne maanaam tamit sëñ si la maam Cheikh Ibrahima Fall daan def barkeelu sëriñ Touba yi ko sëñ Touba daan jox ak yooyu yëpp, bu mosaan ñëw da koy def ci teen bi. Li ci ëpp daal fii la ko daan def. Léegi tamit am na beneen teen bu nekk ci ginnaaw foofu, yegguñ fa. Foofu tamit néegu maam Seynabou Ndiaye la woon. Waaye lii daal teen bi moom Cheikh Abdoulaye Yakhine Diop bu Thiès moom moo ko fi gasoon, moo ko fi gasoon ci mag ñi. Léegi nag bu si maam Cheikh Ibrahima Fall masaan dem sëñ mag bi, lu nga ko masaan a jox, lu ci ëpp fii la ko daan def ci biir teen bi. Waaw, ci biir teen bi la ko daan def.
Bâtiment bi kon mën nañoo nangoo ci yow maam Cheikh Ibrahima Fall fi la daan nekk.
Waa kay, bâtiment bi des na sax. Lii mooy appartement bi ngay njëkk a jot. Lii moom barab la boo xam ne nee nañ waa këram yi ku ci nekk dafay amoon ab wàccuwaay. Waaw, ku ci nekk amoon na fi wàccuwaay boo xam ne boo fi ñëwee ci ngay wàcc. Maanaam bâtiment bi moom nii nga ko gisee ndek soppiwuñ ci dara. Sëñ Cheikh Ndigal moom dafa ñëw rek yeesal ko. Waaw, dafa ñëw yeesal ko, waaye plan bi nii la ko maam Cheikh Ibrahima Fall bàyyi woon. Plan bi nii la ko bàyyi woon, nii mu ko daggee, ni nga gis nii mu mel nii yëpp, noonu la ko maam Cheikh Ibrahima, jamonoy maam Cheikh Ibrahima Fall la woon. Maam sëñ bi moom daa ñëw rek daal koy yeesalaat, daal koy yeesalaat, waaye plan bi moom nii la ko maam Cheikh Ibrahima Fall bàyyi woon. Fenêtre bi tamit moom lañ tuddee sarsarale, ay buntu la ba ci biir a biir. Am na beneen fenêtre bu nekk ci biir. Sarsarale googu ngay dégg nag, maanaam fii la woon. Waaw, nee nañ moo buntu Kaaba ga ñoo jàkkaarloo. Waaw, ndax maam Cheikh Ibrahima Fall moom fépp fu mosoon a dëkk rek ab buntu lay doon, buntu lay daal di doon. Nga xam ne sëñ kër sëñ Tuubaa sax bu mosaan a dem bay génn, dañ naan Cheikh, dañ sëñ Tuubaa daan wax fu maam Cheikh Fall jaar rek nañ ko def buntu. Waaw. Léegi su leen neexee ñu continuer dem fële ci biir.
Waaw, kon mbokki téléspectateurs yi, dégg ngeen kàddu yu am solo yooyu. Kon nu ànd ak yéen ci kër maam Cheikh Ibrahima Fall, fas yéene leen a wan lépp Loo xamante ne bi njariñ la fi. Kon nu ànd ak Serigne Khadim ba ci kanam.
La ilaha illallah Fall, Maam Sera Fall, la ilaha illallah, la ilaha illallah Fall, Maam Sera Fall, la ilaha illallah, la ilaha illallah Fall, Maam Sera Fall, la ilaha illallah, la ilaha.
Waaw, jërë ngeen jëf mbokki téléspectateurs yi, ginnaaw bi nu bàyyi ko ci leeral yu am solo yooyu nga xam ne Serigne Malick leeral na ko ci ëttub maam Cheikh Ibrahima Fall. Waaye Serigne Malick, mu mel ni ñëwaat nañ ci geneen kees, kees gii ci suñ ginnaaw mooy gan ci kees yi.
Maanaam kees gi nag moom ci ginnaaw mooy bâtiment bi nga xam ne moom la fi maam Cheikh Ibrahima Fall bàyyi woon, mooy lañ nekk lañ tàmbale woon fële ci kanam. Waaye lii mooy suite bi ak lii tàmbalee fii ba fële. Lii nag moom li ko tàmbalee fii ba fële moom moo doonoon appartement maam Cheikh Ibrahima Fall. Léegi lii waa këram yi ku ci nekk boo ñëwoon da ngaa amoon fi wàccuwaay. Sarsara googu ma lay wax nag naan la fenêtre boobu moom moo jeexe fii, fii la génn see. Waaw, léegi nag appartement bi moo doon appartement maam Cheikh Ibrahima Fall. Fii la bagage yi Cheikh Ibrahima yi nga xam ne moom la fi bàyyi woon ak waa kër Sëñ Tuubaa yi seen gën ak àdduna, gàtt yi ñu daan lewetal ak chaise bi mu daan toog muy tourné te Alain def ko ci livre bi. Yooyu yëpp mi ngi fii ci biir barab bi. Léegi dañ ko toxale ci baraag bi indi ko fii ci biir.
Xanaa dinañ ci mën a am dara.
Waaw, loolu moom
Dana yéeme. Waaw, mu mel ni ba tey kon xanaa ay leeral rek ci li nga xamante ne bi moom lañ fekk, mu mel ni gaalum ndigal la.
Waaw, lii moom gaalum ndigal la, gaal la goo xam ne maanaam bi ñuy yeesal fii bâtiment bi ci lañ ko daajoon fii ngir addiyee ji yooyu, ku ci am looy barkeeloo yooyu nga def ko fii. Waaye boobu ba léegi nag fi lañ ko bàyyi. Waaye lii Dakar la, moom Dakar la goo xam ne moom la fi maam Cheikh Ibrahima Fall bàyyi. Moom la doon dund. Ñaari Dakar ñoo newoon ci kër gi, gi nekkoon fii ci wanag wi ak gi nekkoon fii. Gii nag yii ne moom nee nañ Sëñ Tuubaa moo ko daan jëfandikoo. Moom doom yi mu jël ko ji ko ci këram yi, maam Cheikh Ibrahima Fall doon ko def, maam def ko barkeelu. Ndax maam Cheikh Ibrahima moom li nga xam ne moo doonoon dëgg dëggam dëggam mooy lépp lu Sëriñ Tuubaa laal rek moom du ko daan jël wormaal, di ko wormaal, di ko jëfandikoo. Waaw.
Ak saa sëñ Malick, yaakaar naa ne loolu am na solo. Kon mbokk yi, nu dem ci geneen kees waxtaan ak sëñ Malick.
La ilaha illallah Fall, Maam Sera Fall, la ilaha illallah, la ilaha illallah Fall, Maam Sera Fall, la ilaha illallah, la ilaha illallah Fall, Maam Sera Fall, la ilaha illallah, la ilaha.
Jërëjëf sëñ Malick, yaakaar naa ne mbokki téléspectateurs yi ba tey nu fàttali leen noo ngi seen émission gëstu mag ñu baax ñi, nu koy defee tey fii ci kër maam Cheikh Ibrahima Fall, sunu jàmbaar jooju fas yéene koo gëstu waxtaane at yi nga xam ne moom la def ci pàkk bu tedd bii di njaareem, waaye ci kër maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babil Mouridine. Mu mel ne Serigne Malick, ginnaaw bi ñu génnee ci kees googu te nga leeral fa leeral yu am solo yooyu, kees gii ñu taxoon taxawit bëgg nañ nga leeral mbokki téléspectateurs yi mooy gan ci kees gi.
Waaw, maam kees gi nag moom mooy kees gi nga xam ne maanaam li ngay jàkkaarloo moom la ñuy wax maanaam ab pouvoir lañ ko tudde ñun. Waaye boo demee bayti rasul fi Seydina Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam seet si woon Serigne Touba Cheikh Ahmad Bamba 15 fan yooyu, néeg boobu ak néeg bi ñoo bokk. Ndax ñi daan yeesal néeg yi ñoom ay dongay Sëñ Cheikh Fall Baye góor lañ woon. Jamono Sëñ Cheikh Mbacke ñoom ñoo yeesalaat néeg boobu. Mooy ñetti néeg ya fa nekk, benn bi Daaru Fall lañ ko tudde, benn bi Touba Fall, benn bi mooy bayti rasul googu. Soo duggee ci biir donga yi dañ ko daan defar ci biir ba mu mucc ayib, ba mu rafet lool macha allah. Mooy lii ngay jàkkaarloo mooy poire, moom lañ tuddee poire. Sëñ Cheikh Fall Baye góor it dafi daan faral di nekk ak yooyu moom ci néeg bi. Lii nag moom bâtiment la boo xam ne maanaam dafa am soxna yi sëñ Cheikh Fall, ñenn ci soxna yi sëñ Cheikh Fall Baye góor yu fi nekkoon. Lu mel ne si ki soxna Roqay Ndiaye waajur sëñ Cheikh Ndigal. Dégg naa mas naa nekk fii moom it yàgg nekkoon na fi. Sëñ Cheikh Ndigal nag moom moo fi nekk. Moo nekk ci kër gi. Moom moo fi nga xam ne moo fi nekkal maam Cheikh Ibrahima Fall, nekkal fi sëñ Modou Moussa Fall ak sëñ Cheikh Fall Baye góor ñi. Moom moo fi nekk waaw.
Macha allah, loolu yaakaar naa ne mbokki téléspectateurs yi ay leeral la yu am solo. Kon su ko defee sëñ Malick, nu dem ci geneen kees rek Seeni waxtaani sëriñ bi. Kii kon gis ngeen ko noonu, Sëriñ Malick leeral yu am solo yooyu ci tiwir yi ngeen di jàkkaar lool. Mu wax ne bâtiment maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp bi ko Sëriñ Cheikh Ndigal yeesalee, foofu la teg tiwir yi. Waañ wii ngeen di gisit moom lay leeral sànq bu ngeen ko déggee di wax ni waañ wi mooy waañ wi nga xam ne super bi daan ànd ak ndogu yi, fii la ko Cheikh Ibrahima Fall daan waajale, waaye moo ko doon waajalal boppam, ndax dafa doonoon super boo xam ni moom bu ko musaana waajal, sunu jàmbaar ji Serigne Touba Khadim Rasoul ci la daan barkeelu. Bunt bii nag mbokk yi ngeen di jàkkaar lool, muy bunt bu yéeme, ndax maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babil Mouridine bi mu wàcceeb liggéey ci bunt bii ngeen di jàkkaar lool ci lañ ko jaarale nag génne ko, ndax mbooloo mi takk lool ci kër gi di ko xaar. Ngeen gis ko fii ngeen di jàkkaar lool it bokk na ci fi nga xam ne tool la woon yoo xam ne maam Cheikh Ibrahima Fall defoon na ko ci biir kër gi ngir di fi bayil boppam xeeti fruits yi nga xam ne ku tedd ki Serigne Touba Khadim Rasoul la ko daan yut ci kër gu mag. Kon moo nekk bunt boobu ngeen jàkkaar lool, ñu wax ko léegi sunu jàmbaar ju tedd ja maam Cheikh Ibrahima Fall bi mu wàcceeb liggéey fii lañ ko jaarale. Waaw Serigne Malick, mu mel ne pàkk bi moom mooy ban ci pàkk yi?
Waaw, maanaam fii nag ngeen nekk moom mooy fi nga xam ne mooy teen boobu ngeen di jàkkaarlool, maanaam moo doonoon néegu waajuru maam Cheikh Ibrahima Fall, soxna maam Seynabou Ndiaye. Moom moo nekkoon foofu ci teen bi fi mu nekkoon. Maanaam bi mu fi demee nag ba jóge fi, maanaam ci la ko maam Cheikh Ibrahima Fall rëdd ko ak tànkam, maanaam daf ko ab teen, daan faral di ñëw ci teen bi di jukki moom di barkeelu maam Cheikh Ibrahima Fall.
Moom Cheikh Ibrahima ci boppam.
Moom maam Cheikh Ibrahima Fall ba bañ ne ko maam tamit njàpp nga xam ne Cheikh Mouhamadou Mourtada moom la mujjee njàpp bu mosaan ñëw ci kër gi fii, ci biir teen bi lañ ko sotti. Am na yeneen ñaan yoo xam ne ak saafara yoo xam ne tamit dégg naa ci teen bi lañ ko def, ci teen bi lañ ko sotti. Lee ngeen jàkkaarloon nag muy lu mel ne ay ñax noonu, loolu dajaloo foofu, mooy bâtiment bi nga xam ne moom mu daan tiim maam Cheikh Ibrahima Fall te sëñ Cheikh Ndigal yeesaloon ko indi ko fii. Mooy bâtiment boobu ñu jugee. Léegi bi ko sëñ bi tojee nag da koo indi fii def koy mu doon ay barkeelu. Yeneen bâtiment yi nga xam ne moo nekk sa càmmoñ mooy yële nekk sa càmmoñ ba côté bële. Waaw, foofu nag moom maanaam mooy fi nga xam ne fi la waa kër maam Cheikh Ibrahima Fall yi nekkoon, mooy soxnaam yi. Waaw, foofu lañ dëkkoon. Waaw, soxnaam yi ñoo dëkkoon ci bâtiment yooyu noonu. Waaw, ñoom ñoo nekkoon ci bâtiment yooyu. Waaw.
Illallah Fall, Maam Seera Fall, la ilaha illallah, la ilaha illallah Fall, Maam Seera Fall, la ilaha illallah, la ilaha illallah Fall, Maam Seera Fall, la ilaha illallah, la ilaha illallah Fall, Maam Seera Fall, la ilaha illallah, la ilaha illallah Fall, Maam Seera Fall, la ilaha illallah, la ilaha illallah.
Fall, Maam Seera Fall, la ilaha illallah, la ilaha illallah Fall, Maam Seera Fall, la ilaha illallah, la ilaha illallah Fall, Maam Seera Fall, la ilaha illallah, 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 Muhammadu Rasulullah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Xaadimu Rasulullah, la ilaha illallah, Muhammadu Rasulullah, la ilaha illallah, Xaadimu Rasulullah, la ilaha illallah, Muhammadu Rasulullah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadu Rasulullah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Xaadimu Rasulullah, la ilaha illallah, Maam Seera Faal, li lépp yow, la ilaha illallah, Maam Seera Faal, li lépp yow, la ilaha illallah, Maam Seera Faal, li lépp yow, la ilaha illallah, Maam Seera Faal, li lépp yow, la ilaha illallah, Maam Seera Faal, li lépp yow, la ilaha illallah, Maam Seera Faal, yaa gëm Bamba, la ilaha illallah, Maam Seera Faal, yaa wëgg Bamba, la ilaha illallah, Maam Seera Faal, yaa wóolu Bamba, la ilaha illallah, Maam Seera Faal, yaa wane Bamba, la ilaha illallah, Maam Seera Faal, li lépp yow, la ilaha illallah, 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 Muhammadu Rasulullah, la ilaha illallah, Xaadimu Rasulullah, la ilaha illallah, Muhammadu Rasulullah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim.
Naa ne mbokki téléspectateurs yi bégg nañ ci sikkar su am solo soosu nga xam ne yëkkati nga ko ci barab bii nu nekk, te mu doon barab bu yéeme yéeme. Kon dañuy bàyyi nga dugg ci ak mbokki téléspectateurs yi, leeral barab bii nu nekk mooy ban.
Maanaam fii nga xam ne fi lañ nekk mooy néeg bi nga xam ne fi la maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina maanaam génne àdduna, maanaam fii la làqoo, waaw, fii la ñibbee ci àjjana yi suñ borom yi. Maanaam barab la boo xam ne tamit maanaam barab bu yéeme la daal. Saa yoo fi duggee rek da nga am loo yëg, même ñun ñi nga xam ñoo nekk ci kër gi, saa yu ñu fi duggee rek danañ am lu ñu yëg ñun suñ bopp. Moo tax it saa yu ñu fi duggee dañuy sàkk suñ borom Kattanal ñu ba tur Yàlla wi nga xam ne moom lañ fi yëkkati mu doon yàllay kese, ndax loolu rek moom lañ xam, moom lañ fi xamit, moom mooy dundal barab bi. Néeg bi nga xam ne tamit ci la génne àdduna muy néegum ñax bi, maanaam dañ koo gas ba mu xóot ñu dugal ko ci biir suuf si. Néeg baa ngi ci biir ñu dugal, waaw, mi ngi ci biir suuf si ñu dugal. Waaye néeg bi daal fi la maam Cheikh Ibrahima Fall Baabul Mouridina maanaam génne àdduna. Bërëb la boo xam ne tamit dégg naa ci mag mi ko fekkee, muy soxna si nga xam ne moom moo ko fekkee, mu wax ma ci làmmiñam, mu ni maam Cheikh Ibrahima Fall bi muy dund, waxtu wi nga xam ne ci lañ ko mujjee gis, nee nañ dafa génnoon ci néeg bi, maanaam dem ba ca Dakar googu nga xam ne fa lañ taxawoon léegi. Nee nañ génn foofu jaar ci buntu bële, buntu bu nga xam ne bi mu génnee àdduna maanaam fa lañ ko jaarale. Nee nañ mu dem ba ca fi ñuy wax maanaam fee si Njuufeen, ab quartier la, moom lañ tuddee Njuufeen, maanaam ñooñoŋ sax la ko tuddee, waaye ñun ñi léegi ñoo ko tuddee Njuufeen, waaye ñooñoŋ la ko tuddee. Waaw, ñooñoŋ, waaw. Léegi ñaañang sax lañ ko daan xoma, moom mu tuddee ko ñooñoŋ la, du moom mu wax leen ñooñoŋ la. Foofu dafa daan guddilu. Nee nañ bi mu jógee foofu ba ci almeer yi nga xam ne moom lañ tuddee bat sàq, ñun ñu tudde ko dugg raw lañ ko tuddee ñun, maanaam ci nga xam ne maam Cheikh Ibrahima Fall moo ko waxoon ci ay jamono, maanaam mooy almeer yi nekk fee, fa lañ denc man sama wajuru jigéen. Bërëb la boo xam ne tamit dégg naa maam Cheikh Ibrahima Fall bi mu jógee Thiès ba ñëw sanc fii, nee nañ laataa muy sanc fee Madina googu, foofu la njëkk a nekkoon, foofu daara la woon. Waaw, te li ñu wax, waaye xisa yi nag yenn saa yi moom day kii, day waroo. Waaye nag nee nañ ba mu toogee ba ca, ba mu demee ba ca almeer, ndax moom bu daan dox ñenn ñi dañuy yor satale yi, ñenn ñi yor sees yi, maanaam bu demee ba fenn rek dañuy tàllal sees bi mu toog, donc ngay topp ci ginnaawam. Nee nañ bi mu demee ba toog foofu ci almeer yi, mu jékki-jékki ne ah ehe bisimilah yi jàmm, daa ni wax ko ba muy ñetti yoon, daan ni ah man day bëgg ba teloo fay nuyoo daal, maanaam ci ni mu ko waxee mooy bëgg ba teloo fay nuyoo, maanaam mooy waa barsàq. Xam nga barsàq almeer boo fa duggee da ngaa war a nuyoo, ndax say mbokki jullit ñoo fa ne. Nee nañ nuyu gi mu leen nuyu maam Cheikh Ibrahima Fall moo tax nee nañ maanaam dañ ci lañ bëgg ba taluñu koo fay. Waaw, moo tax mu ni bëgg ba taluñoo fay nuyoo. Daal ni day sama géej gii day jën woo xam ne dugg na ci dina raw, ñun ñoo ko tuddee dugg raw. Mooy almeer yooyu moom lañ tuddee barsàq. Foofu noonu ba mu fa jógee dégg naa ba tàllal mbedd boobu ba kër Soosa Juuf googu, nee nañ mu jàdd bi bay dugg ci kër gu mag gi. Nee nañ am na benn nijaay sëñ Modou Aminta Fall, damaa fàtte tur bi, moom la maam Cheikh Ibra waxoon ni ko na nga toog ci Dakar googu nga toog déglu ma. Nee nañ mu toog fa, nee nañ nii ma toogee na la tooge woon moom. Nee nañ maam Cheikh tijji bunt yi ba dugg fii ci barab bi. Nee nañ moom it ñetti fan toog na ko noonu ci mag moomu te defarul toogaayam, nii la toogee di déglu maam Cheikh Ibrahima Fall. Nee nañ sëñ Bachirou Mbacke am benn magum taalibe maanaam koo xam da koo jege woon, mu yónni ko fi ci maam Cheikh. Yónneen bi nag moom ñun xamuñu lu mu doon, waaye nañ ba mag mu ñëwee ba fekk sama baay boobu toog foofu ci Dakar gi, nee nañ mu ni ko man day ku tedd ki laa soxla woon, ndax man sama sang bi moo ma yónni woon. Mu ni ko man day fii ma toogee maanaam ku tedd ki moo ma fi dijoon boobu ba léegi moom laay toog di ko déglu, ñetti fan ngi defaruma sama toogaay di ko déglu. Léegi bi muy kee tamit daan ni ko du ma dellu sëñ Bachirou mbokk, ni ko man gisuma Cheikh maam Cheikh Ibrahima Fall. Nee nañ ba muy wax loolu bay daaneel, maanaam nee nañ maam Cheikh Ibrahima Fall génn ci bunt yi di tijji bunt yi ba agsi si ñoom. Daan ni ko diw, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko agsi. Nee nañ bisi boobu dégg naa nee nañ ànd naag maam Cheikh Ibrahima Fall ba ci néeg bii moom de, waaw kay, ànd naag moom ba ci biir néeg bii. Nee nañ man tur yi fàtte dama koo fàtte, waaye tur yi ku ci nekk jàppoon na, bañoon naa ko sax dama koo enregistré. Xam nga mag ñooñu bu ñuy wax da nga koy enregistré ndax dafa am solo. Waaw, enregistrement bi moom laa moom moo nekk ci yenn téléphone. Xam nga téléphone bu fekkee da nga yor bii tey, suba nga yor bee, day dem da ciy ànd. Nee nañ bi mu ñëwee agsi ba ci fii, nee nañ ñu toog moo maam Cheikh Ibrahima Fall, mu ni ko diw, mu ni ko Mbàkke, mu ni ko barsàq tiis na lool waaye xalaas amul solo. Wax ko ba muy ñetti yoon. Ni ko diw, mu ni ko Mbàkke, mu ni ko barsàq tiis na lool waaye xalaas amul solo. Wax ko boobu ñetti yoon. Nee nañ mu ñu ko jëlal ci lii boobu fekk ni benn super su ndaw moo fi nekkoon, super soo xam ne ñetti xarit basante ñoo ci nekk. Yaa ngi dégg sax ci gaa yu baax ñu ne am na góor Yàlla yoo xam ne benn doomu ñebbe la ñuy lekk weer bu jot, la ñuy xewloo. Nee nañ bi mu nee ko jëlal lii, ku nekkoon barsàq moo ko doon barkeloo. Nee nañ moom mu jël mag moom daal di jël benn xaru basante daal di koy sex. Nee na ba mu ko sexee, nee na mi ngi mel ni ndox mu sedd la ñuy sotti yaram bi, mu xam ne lii bàyyi ko àdduna. Nee na ci biir loolu Après la ko maam Cheikh Ibrahima ni ko boo demee nga ni sama sang bu tedd bi mën naa yegsi, ndax maam Cheikh moom waa kër njabootu Sëñ Tuubaa ñëpp da leen a wegoon, ndax ñoom ñëpp ku ci nekk rek da laa wegoon, Sëñ Tuubaa la la jàppe woon. Nee nañ bi mag moomu dégg naa demee, man ci mag mi ma xam ne moo ma ko nettali, moom nee na yónnee nu doomu Sëriñ Tuubaa boobu la maam Cheikh Ibrahima Fall doon bañ a neenal, moo tax mu jóge barsàq, moom moo jóge barsàq. Te loolu tam mu joxoon kooku mu barkeloo, moom moo ko doon barkeloo, moo tax mu ne ko barsàq tiis na lool waaye xalaas amul solo. Nee nañ sëñ Basiiru bi mu ñëwee nag ci la maam Cheikh Ibrahima Fall génne àdduna ci.
Jërëjëf mbokki téléspectateurs yi, dégg ngeen leeral yooyu nga xam ni Serigne Malick leeral na ko ci pakk bi nga xam ne fi la ñu nekk di kër maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp. Waaye li ci gën di nekk kéemtaan mooy barab boobu nu génnee te sunu jàmbaar ju tedd ja maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp wàcce fépp liggéey wuy ji boroomam. Waaye dégg ngeen Serigne Malick it leeral yu am solo yi nga xam ne leeral na ko ci moo ki nga xam ne nii mooy Cheikh Touba Cheikh Mouhamadoul Bachir ci digganteem ak maam Cheikh Ibrahima Fall ak kéemtaan ji ca xew. Kon mu mel ne Serigne Malick, bi nu génnee foofu it ñëwaat nañ ci beneen baraak, baraak bii ñu taxaw. Serigne Malick, leeralal mbokki taalibe yi ban baraak la ci baraak yi Serigne bi.
Waaw, maanaam nag fii ñu taxaw mooy baraag bu maam Cheikh Ibrahima Fall Babou Mouridina bi nga xam ne maanaam ci la photo woo, te nataal boobu ngeen di gis tam mbooloo mi nekk ci ginnaawam, maanaam ci baraag bi la ko defe woon. Maanaam baraag bi nag jamono jooju mi ngi woon Thiès. Waaw, Thiès lañ ko jëlee. Baraag bi Ndand Fall la njëkk a nekk. Bi ñu ko jëlee Ndand yóbbu ko Thiès, bi ñu ko jëlee Thiès lañ ko indi fii Njaareem. Moom la ñuy wax baraagum Ndand Fall. Li ngay gis yëpp ay pièces la. Waaw, mën ngeen a ñëw ngeen jël ko lépp, lépp ay pièces la yoo xam ne néeg bu ci nekk rek am na lu fi maam Cheikh Ibrahima Fall ay bagages yi boppam yu fi nekkoon. Léegi sëñ Cheikh Ndigal nag moo ko yeesalaat nii, def fi karo yi ak verre yi. Waaye bant yi ngay gis nii, maanaam jamonoy maam Cheikh Ibrahima Fall la ba léegi, kenn soppiwu ko, kenn defu changé wu ko. Moom war na am 100 at nag, ndax jamono ji Cheikh Ibrahima daan dund la. Baraag bi fépp fu mësaa nekk Sénégal rek mag ñi dañ koy déplacé. Ñi nee dañ ko daan yenn tamit. Waaw, loolu dégg naa ko tamit, ñu ne mag ñi dañ ko daan yenn di ko déplacé. Fu mu mësaa nekk Sénégal rek baraag bi fekk na ko fa. Moom la ñuy wax baraagum Ndande Fall. Léegi mën nañoo dugg ngeen jël pièces yi ak barab bi nga xam ne fii la maam Cheikh Ibrahima Fall daan nekk di wéral suñu borom. Nga xam ne tamit dégg naa Sëñ Tuubaa mës na fee ñëw benn yoon. Waaw, mës na fee gane si benn yoon. Cheikh Mouhamadou Mourtada dem daan na faral di nekk foofu ci biir tamit.
La ilaha illallah, Maam Seera Faal li lépp yow. La ilaha illallah, Maam Seera Faal yaa gëm Bamba. La ilaha illallah, Maam Seera Faal yaa wëgg Bamba. La ilaha illallah, Maam Seera Faal yaa wóolu Bamba. La ilaha illallah, Maam Seera Faal yaa wane Bamba. La ilaha illallah, Maam Seera Faal li lépp yow. La ilaha illallah, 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 la ilaha illallah.
Waaw, bismillah. Maanaam barab bi ñu xam ne fii lañ nekk nii, maanaam mooy ci biir baraag bi. Waaye nag baraag bi ñetti pièces ñoo fi ne, ñetti néeg ak jàkka ji. Maanaam néeg bu ci nekk tamit dafa am lu fi maam Cheikh Ibrahima Fall defoon. Léegi yooyu dañ koo toxal bi ñuy yeesal baraag bi, waaye dañ koy indiwaat dugal ko ci biir verre yi ngeen fi gis, nga xam dañ ko ci exposé, nga xam ne képp ku ñëwati rek da ngay taxaw xool ko. Loolu la sëriñ bi jublu. Waaye fii ñu nekk nag tamit mooy jàkka ji nga xam ne fi la maam Cheikh Ibrahima Fall daan faral di nekk, daan fi wéeral suñu borom. Sëñ Tuubaa maanaam mas na fee ñëw benn yoon. Cheikh Mouhamadou Mourtada daan na faral di nekk fii ci barab bi, ndax moom dafa taamoon barab bi ni barab bi daa neex a jaamu Yàlla. Nga xam dafa daan tànn ay bis yoo xam dafa daan ñëw, ñëw na fi ñaari yoon defe naa. Waaw, yoo xam gane si na fi moom sëñ Cheikh Ndigal.
Jërë ngeen jëf mbokki téléspectateurs yi, kon ñoo ngi leen di sant bu baax te di leen gërëm ci ànd gi ngeen ànd ak noonu di nu bàyyi xel ak di nu topp ci seen émission bu mag bii di gëstu mag ñu baax ñi. Tey nag gis ngeen ni leen ko wane ci image yi, ki nga xam ne nii moom lañ doon waxtaanee, 10 atam ak lu topp fii ci Njaareem, mooy maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babil Mouridine. Moom lañ doon waxtaane tey, di gëstu at yi nga xam ne def na ko fii ci Njaareem ak taarixob at ya ci kër maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp. Mu mel ne bu ngeen gisee tëj bi nag, gisu leen ci Serigne Malick, mooy bi ñu génnee ci barab boobu nga xam ne suñu jàmbaar ja fa la wàcce woonub liggéey di maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp. Daanaka yëf yi daa mujj yéeme ci moom lool, ànd ak kéemtaan, doon yëfi murit. Kon loolu moo tax gisaatu leen ko, waaye dañ leen di jox dig daje ci beneen émission gëstu mag ñu baax ñi, ànd kook télévision Mafatul Bichri bii nga xam ne moom ngeen taamu ci jotaayu diine yi ak jotaayu lislaam yi ak mboolem loo xamante ne bii liggéeyub Serigne Touba la. Kon du yàgg dara ñu ñëwaat ak yéen ci seen beneen émission ak meneen mag waxtaane ko ci taarixam. Mu mel ne mbokki téléspectateurs yi, kon émission baa ngi noonu. Képp koo xamante ni bi bëgg nga cee jàpp wala nga bëgg ko sponsoriser ngir émission bi mën a àgg ci barab yu yaatoo yaatu, mbooleem foo xam ne tey mag mu baax nekk na fa, suñu yéene mooy nu dem fa gëstu ko wan leen ko. Kon mbooleem ku ci bëgg a jàpp, boo wootee ci numéro yooyu di daw ci suuf rek, di nga macha Allah jàpp ci émission bi ba nu eggale ko fi nga xam ne fa la suñu yéene nekk, i ànd koog mag ñu baax ñi. Kon ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di sant Serigne Khadim mi nga xam ne moo féete woon ci caméra bi, ki nga xamante ne bi nag moo féete woon ci micro bi di Serigne Mourtala Gueye, géwélu Khadim Rasoul. Kon jërë ngeen jëf,